قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax, di leen fàttali ñu ngi fii ci diwaanu Cambérène 2. Di leen fàttali nag dafa am xale boo xam ne da doon dem ci diwaanu daaraam, yore ab alxuraanam, waaye dafa mujjee ñàkk bakkanam. Ñuy xam ne ab courant moo ko daal di faat. Ki ñu taxawal nag bokk na ci ki nga xamante ni da doon génnee tout tànk bi ñàkk bakkanam ci diwaanu Cambérène 2. Sëriñ bi, maa ngi lay ziyaar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar bu wér.
Tur bi naka la?
Moustapha Gueye laa tudd.
Est-ce que mën nga ñu fàttali fi ñu taxaw ni fan la?
Fii mooy Cambérène 2, buntu kër délégué de quartier, chef de quartier bi.
Lan moo xew Cambérène 2?
Cambérène 2, waaw, benn ay xale yu doon traversé fii nii, ay xale yu doon traversé fii nii, mais après kenn ki malheureusement fi courant bi daf ko jàpp.
Ñaata xale lañu woon?
Ñett xale la ñu, ñaar ñu jigéen ak kenn ku góor. Kenn ku jigéen ki sax maa ko boot génne ko, man maa ko boot génne ko. Bi ma bootee bay toll ci bitig bi nii di ñëw di sauver keneen ki, ci la yuuxu, ma naan ko bàyyil weñ bi, bàyyil weñ bi. Mais jéem naa, sama frère bi sax jéem na kii, mais tamit courant bi kii ko mu arrière, courant bi kii ko par la suite.
Naka la ñu jàppee poteau lampe bi?
Non, du ci kii bi, foo photo boo xoolee ne gris ba la ne fii la booy bi teg loxoom. Mais bi mu yuuxoo wuy sama ndey, wuy sama ndey ñetti yoon, après ci laa ne ko bàyyil weñ bi, bàyyil weñ bi, bàyyil weñ bi. Xam naa courant bi jàpp na ko tamit, xale la. Ci la jékki-jékki rek tourné daanu.
D'accord. Est-ce que bi muy romb fii, mën nañoo xam ndax ndox mi dafa bari woon fii?
Waaw, ndox mi bari woon na trop, bari na trop, parce que canal bi moo nekk nii tamit. Mais fii canal bi bu tawee moom tuyau yi dafa ndaw, bala moo dem mooy loolu. C'est que ñu man ak sama frère yi ñooy faral di génn bu tawee pare ñu ubbi canal yi génne ndox mi yëpp. Tamit jeunes yi fii tamit mën naa ne tamit des fois dañuy seetaan, parce que à chaque fois nii la ñuy rombe gauche droite. Ñun suñu waa kër ñooy génn. Après sama frère sax mooy mujj génn xaalisam fay borom suuf si, bu fay suuf suñu génne sareet bi yóbbu ko. Ñuy wax maire itam bu ñu mënee dimbali ci loolu. Ñun ñu ngi def suñuy, ñun ay bonne volonté lañu. Ñun dañuy ñëw ubbi canal bi, génne ndox mi, génne lépp, génne lu ci suuf. Mais bu génne suuf bi pare nañu maire ngir Yàlla ñëw dimbali roñal ñu suuf si yóbbu, ndax suuf si boo ko bàyyee bu tawee tamit day dugaat ci biir canal bi. Te koñ bi tam maanaam tey li fi génn yëpp seetaan ci xale bi, xale bi daanoo, bu ku nekk tiboon sa loxo ci suuf canal bi jeex. Mais tam noonu ñu mën a génne taxaw seetaan bu accident, mais bu ñuy defar koñ bi, koñ bi ñëpp ñoo ko bokk. Mais bu ñu taxaw ni waa kër tey bu ndox duggee du suñu kër rek lay dugg, mais suñu waa kër rek ñooy génn, xam nga.
Xale bi boo ma doon wax à peu près ñaata at la am?
Xale bi su ma la doon wax, xale bi ay 6 ans 7 ans yooyu la war a am ci sama xam-xam, ci sama gis-gis nag ni ma ko gisee. Maa xale bu góor la nag moom, muy sama ndey ñetti yoon la wax daanu. Mais kenn ku jigéen ki man maa ko boot génnee ko rawale ko ne, mais keneen ki tam maa ko dàq ni ko dawal bul jéggi, moom tamit jot a jéggi.
Bi mu daanoo, naka la daanoo? Dafa daanu làqatu ci biir ndox mi wala dafa daanu réer si ndox mi wala naka la?
Non, bi mu daanoo moom dara feeñatul, catu yére bi rek moo doon feeñ ci ndox mi, parce que tellement ndox mi dafa bëri woon. Instant yi sax wàññeeku na, mais dafa bëri woon trop trop.
Bi muy daanoo, est-ce que jàpp nga ni ñàkk na bakkanam moment yooyu?
Non, bi muy daanu daanu na, mais mi ngi nooy. Boo xoolee ndox mi ngi nooy, mais bi muy daanu moom kiiwul, mais daanu na ba xaw a des ci ndox mi tuuti la nooyatul nag. Mais boo xoolee ci ndox mi da nga gis kii mi ngi nooy, mais tamit munu ma tamit jël risque dem di yegg ci moom daal. Mais ki ma mënoon génne moom génne naa ko, keneen ki tam dàq naa ko mu dem, ne ko tournel nga jaar na le, mais kii moom mooy loolu noonu. Métti na trop.
Ni ngay waxee maanaam dafa daal di daanu, bi mu daanoo amoo leen fitu jàpp ko ndax courant bi nga xamante ni moom moo ko doon maas loolu moo.
Waaw, courant bi moo tax mënuñoo am fitu accès egg. Sama mag bi sax fippu na ba dem, mais affaire daf ko maas mu tourné waat. Waaw, moom doon na ba dem ba ci digg bi, mu taabal jee ngay gis ne moom moo ko sànni, bëggoon xale bi jàpp ci. Mais bi mu sànnee tamit ndox mi maas na ko moom, courant bi maas na ko tam mu arrêté daw génnaat. Noonu daal la fi demee tey. Métti na trop, muy journée bu tiis, journée bu dur, xam nga mooy loolu noonu. Xale bu xëy ndékki dem jàngi, ñu woo yaayam tey ni ko kaay sa doom ji xëy dem jàngi, métti na ci yaayam trop. Man nag bi coow li bari ak kii damaa dugaat, parce que tamit am na wax mënu ma ko gis. Xam naa dina ma jàpp ndax nit taxaw di la tàllal loxo di yuuxu, nga koy xool ba mu faatu te mënoo ci dara, di yuuxu di ma tàllal, mais mënu ma yegg ci moom tamit, métti na trop.
Tey su ma nee triste bi ma gën a dund sa àdduna tey moom du ko non, métti na trop.
Bi mbir mi amee, mu nekk tout tànk bu nga xamante ni mënalul boppam lu bari, sur le sang lan nga sentir yow?
Non, jaaxle ak xol bu metti trop, parce que nit taxaw di sàkku ci yow ndimbal te yow munoo yegg, nga koy xool ba mu faatu. Ba mu juddoo ba léegi maa ngi ko doon gis. Waaw, doon yuuxu tudd yaayam, wuy sama ndey, wuy sama ndey, wuy sama ndey, wuy sama ndey. Moom wax dëgg Yàlla mooy loolu, métti na trop daal, métti na trop.
Est-ce que bi mu amee ci saase ay mbokkam dañoo ñëw?
Non, ay mbokkam nag après bi sapeur jëlee, dégg naa ñu naan yaayam moo doon jooy. Man jot man moom affaire bi ma triste ba jotumaa yegg moom fi sapeur taxawoon, mais bi ko sapeur génnee ba aw nit dem, bi sapeur génnee, dégg naa yaayam moom ñëwoon na, mi ngi doon jooy. Sama waa gaale, sama tante bi, ñëpp ñoon jooy fii. Affaire bi métti boo xamante ni mooy loolu noonu. Sapeur moom bi maaga ay une heure, ay une heure de temps après kii bi, ay une heure de temps boo xoolee booy bi presque ay 11 heures 59 jàpp midi yooyu noonu, ay midi yooyu noonu la booy bi daanu, mais ay 13 heures et quelque la sapeur yegg si quoi. Parce que sama portable, sama papa muy chef de quartier bi, sama portable ci la woowee sapeur ak commissaire bu golf beeg yëpp, moom moo leen woo ñu intervenir ñëw, mais ñëpp ñëw nañ nag, mais tamit mooy loolu noonu.
Est-ce que bi mu faatoo ci saase, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi koy sauver, am na si ñenn ñi nga xamante ni taxawoon nañ ngir jéem a jël risque avant sapeur di ñëw, jéem a def ci moom laata?
Waaw, mooy li ma la wax rek, sama mag bi dem na ba ci digg ba, jël na risque. Man dem naa, am na benn gars bu téer bu liggéey fii, moom tam dem na, mais ku dem boole ndox mi kii da ngay arrêté, mais métti na trop.
Est-ce que li ni mel dañ koy faral di nemmeeku fii ci
Non, gulet gulet moo am fi, gulet moo am fi, mi ngi fii doog a am.
D'accord, tey boo doon ñaax autorité yi ngir mu jàppale waat leen, rawatina koñ bi ni mu feesee, ndax lii mën nañoo jàpp que ni est-ce que dina fi jeex wala du fi jeex, tey boo doon lancer message, lan lay
Non, autorité yi moom, maire bi moom vraiment mi ngi góorgóorlu, mi ngi góorgóorlu moom. Maire Cambérène, man Cambérène daanaka am naa fi 20 ans, mais maire yi fi jot a am yëpp, yaakaar naa bii moom mi ngi góorgóorlu. Mais ñu dañ koy ñaan, ñun canal bi, ñun suñu waa kër, man ak samay mag ak samay frère ak samay rak, jël na risque bi. Heure bu tawee pare, bu ndox mi demee, ñun ñoo koy génne lépp, suuf si yëpp. Dañ koy ñaan bu ñu génnetee suuf si yëpp, bu ñu ko woowee mu ñëw dimbali ñu, indil ñu roñu roñul suuf si, ndax suuf si boo génnee jal ko fii tamit, bu tawaatee day dugaat, canal bi day bougé. Te tamit loolu mooy problème bi. Ñun ñaanuñ ndimbal, ñaanuñu, maanaam ñun mën nañ ko def on ndax ci koñ boo fa dëkkee, ci koñ bi nga dëkk, samay morom bëri nañ fi. Mais tamit li may ñaawlu mooy toujours à chaque fois boo koy def, da ngay gis say morom toog ci koñ bi, toog di naan ataaya, day romb, mel ni ñun rek ñooy jàkkoonte ak te koñ bi yëpp la, koñ bi yëpp la. Kon bu ñuy gasati kii bi di génne suuf si, ñu ñëw jàpp ci. Gisoo fii canal bi fi noonu ñoo ko ubbi ubbi yëpp, bu demee ñooy nettoyé tëj. Mais loolu mooy loolu noonu. Mais ndimbal na ci fekk boobu état, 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 mais da ngay def état ñu fekk la ci. Mais tey mënuñoo toog naan maire, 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 te lii maanaam fii problème bi lan la? Bu tawee pare, boo génnee kii bi, bu tawee pare soo génnee suuf si, ndox bu ñëwee day dem. Bu ndox bi ji, bu tawee ba ndox bi dem, nga génne war suuf si bu tawee bu ko defee. Mais fi noonu nii taw bi nii maar taal bu ko fanaanee nii dina métti trop.
D'accord, xale bi nga xamante ni ñàkk na ci bakkanam, est-ce que bi mu faatoo rek courant yi dañ koo coupé wala Senelec naka la def?
Waaw, woo nañ waa Senelec, coupé nañu courant bi. Woo nañ waa Senelec lépp. Paa bi sama téléphone sax la doon woote. Woo na waa Senelec, woo na commissaire bi, woo na sapeur yëpp, ñu coog fii, mais ñëw nañ, coupé nañ ñëpp, génn nañ xale bi.
Kooram ban hôpital lañ ko yóbbu?
Non, man nag yëguma, mooy li ma la wax rek, yëguma ci oto ba, parce que am na ñoo xam seen liggéey damay bàyyi seen liggéey. Man li ma man def naa, bi ñu ñëwee dama déplacé taxaw ne, mais dégg naa sama frère bi naan dalal jàmm lañ ko yóbbu, mais nag amu ci suuf si leer. Ok, merci beaucoup.
Jëm ngeen jëf pour ñu jeex, parce que dinañ fa nemmeeku ne chaque année nii lay mel, chaque taw nii lay mel, est-ce que chaque taw.
Wan la ko tuyau yi ñu fa def du tuyau yu mën a jàllale ndox, loolu mooy problème bi. Tuyau yi dafa ndaw trop, du tuyau yu mën a jàllale ndox. Mais tamit loo wax nañu bay bëgg a dee, mais tamit ñun tamit comme ñu góorgóorlu nañu dimbale ñun bu tawee pare, ñun suñu génnee suuf si, nañu ko maire yi ñëw yabal ñu oto ñëw ñu tibb ko yóbbu, kon ndox mi du fekkante. Mais tam da ngay ñëw tey gas defar ba mu kii, nga bàyyaat fi, doo amoo moyen. Am na jour boo xam ne sama frère bi mooy mujj di génn, sama frère bi mooy mujj génn jël xaalisam ay 10 000, 15 000 di fay borom sareet ñu koy tibb di yóbbu. Tamit mooy loolu noonu, te liggéeyu maire la. Ñun mën nañ koo liggéeyal ba fi xam te ne suuf si du fi nekk, parce que ñun tam ci koñ bi lañ dëkk, ci koñ bi lañ dëkk, ay ndaw lañu, war nañoo participer suñu développement dëkk. Kon li ñuy def nii di génnee, di génnee, di génnee, di génnee, di génne ndox mi nii muy génn nii, su ko génnee te pare, suñ ko wooyee ngir Yàlla na ñëw jëlal ñu suuf si yóbbu. Loolu rek lan bu boobu du am benn jéyee, parce que tooy ma bu ndox mi demoon ba nga xool tooy du tooy yoo xam ne mën naa évacuer ndox mi tamit. Nan wax dëgg, am na liggéey yoo xam ne liggéeyu caaxaan la. Ok, merci beaucoup.
Waaw.
Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziare bu baax a baax, fekk la fii ci fi nga xamante ni mooy Cambérène 2 di
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di delloo nuyoo, di leen ziar, di leen ñaanal. Mu mel ni lu metti dafee am, tiis wu metti, benn xale bu ñàkk bakkanam te dafa demoon jàngi, waajuram gaañu ca matagul at, yaayam dem Guinée dénkaane ko ak i magam ñu ne fi. Mu xëyoon dem jàngi ara alxuraan ànd ak ñaari magam, bañ paree bay wàññeeku, ñaar ñi sauvé, moom mu des ci. Metti na, metti na. Ndox mi nag dina faral di bari, dina faral di bari, day dem ba day déborder dugg ci kër yi. Fii ci banc bii laa toog, fii ñu toog ni tey fii laa toog, sama waa kër yi ne fii di ŋàcc ndox mi nga xam jot na jéggi. Waaw, xam nga fii def naa fi 5 ans, mais ndox mi commencé na di ko jéggi di dugg ci kër gi, xale yi di tànq di delloo. Ci la jikki-jikki ba yàgg, Babacar, sama benn doom bu góor bu mag bi, daal di ma ni: "Papa, papa." Mu ne am ma kaay nga woo sapeur yi, parce que xale bee da doon am na xale bee mën a da doon traversé, mais courant ko jàpp, grille bale moo ko laal, ca grille bale la jaf ndox, ca la daanu. Ba nee na ma ne: "Ana xale bi?" Ma mu daanu na ci biir ndox mi. Alors ma daal di woo sapeur, jotuma leen. Ma daal di woo Makodou laa jëkk a woo ci kii ci staff maire bi ci la bokk, jotuma ko. Ma envoyé ko benn audio, daal di envoyé maire aussi beneen audio. Ci tàng-tàng bi ñu daal di may tontu. Sama benn doom bi daal di ma ne: "Papa, am téléphone bi, sapeur wuyu nañu." Da doon essayé moom itam. Ma woo sapeur yi, wax leen affaire bi ni mu demee, ñu laaj ma fu mu toll, ma wax leen ko. Xëy na peut-être ay 20, 25 minutes ñëw nañu, wax dëgg Yàlla. Nga xam nga 25 minutes, 25 minutes yoo xam ne courant da laa jàpp ba bàyyi la, amatoo am. Man amatuma ci woon chance. Instant boobu ci laa woo waa police. Waa police sax laa jëkk a woo ak waa sapeur, parce que dama li ma leen doon jëkk a wooyee mooy pour ñu wax waa Senelec lañ def coupure générale fii ci au niveau de la zone. Peut-être bu ñu defoon coupure générale danañ ci man. Noonu daal la mbir mi dikkee. Xam naa ni sama waa kër yi nag ak ñi sës nii ci man di def affaire mercerie, ku leen ci ëpp xam-xam moom bariwul moom. Man nag ci loola.
Ci maire bi nga wax, ndax ne ñoom ñëw nañ fi ci xool ndox mi ak yan matuwaay la ñu jël ci ndox mi, ndax indi nañ fi ay moto pompe yu ko dindi wala?
Waaw, monsieur Makoddu ci staff maire bi woo na ma avant sapeur yi ñëw, wala boog bi sapeur yi doog si ni ma délégué foo ne, ma ne ko maa ngi sama buntu kër. Mun waaw, ñun ñu ngi ci fële ci beneen boor bi fi ndox mi yem fële, parce que itam wëri rek moo fi mën a am, mais fii moom kenn mënu fi jaar, kenn mënu fi jaar. Bon, bi sapeur yi ñëwee ba génne itam, monsieur le maire ñëw na fi, gisante wuñu nag, ñëw na fi moom gisante, parce que avant loolu woo na ma ne ma maa ngi ci yoon wi, damaa am embouteillage. J'espère que këru fanaanam fi la dëkk, ci doomu dëkk bi la, mais këru fanaanam j'espère que Grand Yoff la. Kon peut-être bi ma ko xëyee, xëy na foofu la jógee woon di ñëw, loolu la wax. Bon, léegi nag pour maanaam ndox mi moom, lii moom maanaam bokk na ci fii, bokk na ci point d'eau yi nga xamante ne bii année bu nekk ci Cambérène day am ndox. Bokkoon na ci Ndiaga Mbaye, bokkoon na ci fii, bokk na ci beneen côté bële. Ndiaga Mbaye nag yaakaar naa ni ren moom bi ko taw bi ñëwee ak léegi foofu mel na ni at yëpp ñu ngi ko doon kii ba defar nañ ko ba yaakaar naa ndox amatu fa. Fii nag am na lu fi ne ci kaw tali bi, benn radier. Radier bi dafa évacuer dem géej, mais dafa sew, dafa tuuti, te taw bu ñëw mu fat. Xam nga fii dafa bari suuf kaw tali bi, wala suuf wala ngaan mi day jóge Cambérène, wala ngaan jóge Nations Unies, wala ngaan jóge boori unité tali bu bees bu ci ñëw de indaale suuf. À chaque fois que mu taw, dinaa sumee ko ànd ak sama waa kër ak ñeneen ñoo mën a jàppale ñu kiire ko. Tout récemment rek bi ma ko kiiree def ko ci sama ginnaaw fenêtre bi, vraiment monsieur le maire moo ma ni ma wutal sareet, comme oto yombul, ñu jël ko tuuri ko boori Malibu.
Mais li ni mel dañoo ne faral di nemmeeku ni dafay bëgg yàgg Cambérène.
Yàgg na.
Ñëwoon naa fi daaw waxtaan ak yow, nga wax ma li ni mel.
Waaw.
Te boobu ba léegi gisuñu ci lenn lu nga xamante ni solution la, dafa mel ni tey la gën a yokku. Tey taxawaayu maire bi nga xamante ni moom moo fi nekk jamono ji, ndax ka fa nekkoon ak ki fi nekk léegi du benn.
Waaw.
Lan moo war a nekk taxawaayam ngir yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkkee ci quartier bi mën a gis seen bopp ci mandat?
Fii mu ne day fii mu nekk ni daal, awma ci lu may hésité. Mën naa ni à chaque fois lii suñu problème fi mu nekk nii mooy ku suuf si wala ngaan di ñëw, saa bu taw jàllee rek ñu bale ko. Rajo bii nag su amee possibilité am wala mu am ay moyens, Yokk ko, def ko radier boo xamante ne bii lu mu boni boni boni, ah, dana mat ay diamètre 400 wala 500, wala boog mu nekk ay préfabriqué yoo xam dañ comme géej la jëm rek, préfabriqué boo xamante ne bi tey bu ci nit duggan mën na cee raam dem. Loolu suñ ko amoon fii, ndox du fi taxaw, wax dëgg Yàlla. Mais lii nag diamètre la boo xamante ne bi yaakaaru man mat na 300. Xaw ma, man nag du ma plombier, mais su ma juumul 300, diamètre 300 bariwul. Xam nga ni quantité ndox bii nga gis fii rond-point Serigne Ablaye ba fële ci kaw montagne bële, te dafa dugg ci biir koñ yi, loolu moom évacuation bu gaawee ba gaaw mat na 4 heures de temps, waaw.
Tey ki nga xamante ni moom moo nekk maire, est-ce que gëdd bi nga xamante ni moom la war a jox askanam jox na leen ko? Ndax itam bu fekkee ki fi nekkoon da ngeen doon kaas, amu leen li ngeen bëgg, bu ñëwee jàpp naa ni li nga xamante ni moom la war a def mooy xool li leen naqari mu taxaw ci. Mais est-ce que gëdd bi nga xamante ni moom la leen war a jox, jox na leen?
Man ki fi nekkoon sama waay la, mais très sincèrement li muy jéem moom mu ngi jéem. Xanaa kay mu ngi jéem nag de, wax dëgg Yàlla, billaahi wal kitaab bi, jàpp naa ne mu ngi jéem. Xëy na nag daanu moo dajul suuf, mais mu ngi jéem. Ah, man dey moyu ma ko jàmmit nag, ndax man maire yi fi mus a jaar ba suñu jonte itam, man damaa jàpp ni damaa fas yéene nekk délégué boo xam ne lu ma la wax sama njariñ doo ko xam. Ah, njariñu askan wi laay wax. Te it lépp lu ma la wax nga def ko, bu ca ay remerciement amee yaa ma cee ëppale. Wax dëgg fa Yàlla, aqulaay taala laa ko waxee. Mu ngi jéem parce que léegi saa yu kii ma ne ko li ma bëgg rek te mënaguñ koo def mooy taw bu jot ñu nettoyé diggante ñaari taw yi nag. Son représentant Makoddu newoon na ma dinañu équipe bi nettoyé, dina ñëw nettoyé, mais dafa fekk nag muy bàq bàq yi dañoo fekk mënuma suuf si dafa tooy, il faut ñu xaar ba mu wow ñu nettoyé ko. Avant muy suuf si wow tawaat na. Fi mu nekk nii rajo bi wóor na ma wóor Yàlla fees na dell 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 dell, moo tax évacuation bi yeex. Mais su feesuloon dell, 4 heures de temps ndox du ko fi def te lépp demul nag, wax dëgg.
D'accord, est-ce que nekkul ni maire li mu dul yeewoo Cambérène moo tax gestu bi nga xamante ne war na ci seen diggante?
Je crois non, parce que nag yeewul Cambérène, mais moom daanaka jógul ci maire bi, te it ay waajuram ak yëppam Cambérène lañ bokk nag. Waaw, je crois non daal. Waaw, je crois non, waaw.
Jël na ay matuwaay ci xale bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam ak yan taxaw lan ko taxawu ak ay waajuram ak yooyu yëpp?
En tout cas ñëw na, bi mu ñëwee gisante wuñu, mais xamal na ma ne ma ñëw na. Makoddu mi muy àndal wax na ma ne ma ñoo ngi ci terrain bi. Man nag ci gannaaw ambulance bi yamoon xale bi, foofu laa toog doon defee ne xëy na dinaa leen gis, mais gis ma, dama jékki-jékki rek toog toog ba ma gis ambulance bi départ, ñëpp départ, ñëpp départ. Bi ma wooyee ma ko def ma ko ne na ma dañoo ànd nag corps beeg yëpp dem Dalal Jàmm ak la famille, daje nañ fa, parce que su ma lu ca war na ànd sax laa, lu ca war na ànd laa. Mais nag ni ma toogee dama jékki-jékki gis ñu départ rek. Waaw, ñu dem Dalal Jàmm, dem kii. Jàpp naa nit leneen la leneen lu ca war a duñ ko seetaan nag, ndax dina
Est-ce que wax na ni tey dina si jël ay solution ginnaaw bakkan faatu na ci, te li ni mel ñaanuñu Yàlla mu am?
Loolu duñ ko ci may jàmm sax ñun, bu ko defuloon sax ñun duñ ko ci may jàmm. Loolu noonu dañ ko ci soññ, dañ ko ci soññ, te gëm naa ni mu dina ci def. Waaw, l'ancien maire bi fi newoon jege woon te nañu woon ak moom lool, mais su doon fi maire boobu taxawee, dama naan dool na ci au moins 10 pas ma gis. Waaw.
Lan mooy doon sa kàddu?
Xanaa di jaalewaat xalifa bi, di jaalewaat waa Cambérène, di wax ni lii moom lu waroon a am la, am na. Mitti na nag. Su ma sañoon ñun ñëpp ñu gérer ko ak philosophie, jaalante ci sunu biir, jaal xalifa bi, taxawu parent wu xale bi. Loolu nag jàpp naa ne monsieur le maire dana ci taxaw, parce que buñ ko ci interpellé woon sax dina ci taxawoon. Waxantuma laa nag dinañ ci wax ak moom liñ ci war a wax ak moom. Ñu ngi remercier ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla lii daal mu gëj fi, ndax nawet la nag la ñu nekk. Dalal na waa Njaga Mbay, dalaat leen, mu ngi door a ñëw ci ñun. Ñaar dee nañ ci Njaga Mbay, troisième baa ngi nii ci ñun, mais j'espère que Njaga Mbay amaana ndox dootu fa rey nit, te yaakaar.
Ba tey rek internet yi ñi seetaan, niñ leen ko waxee woon, ñi ngi ci diwaanu Cambérène 2, ñëwoon nag ci kii nga xamante ni moom mooy xale bi ñàkk bakkanam. Ñu taxaw ak ki nga xamante ni magam la, dama koy bàyyi mu nuyoo ginnaaw bi mu ko jaalee li nga xamante ni ñoom ñoo ko bokk. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuhu. Amata muslima muslimaat, nuyu naa leen yëpp yu ñu seet. Maa ngi tudd Abdourahmane Sow. Booy bi sama rakk la, doom sama ndijaay la. Donc mu ngi doon jàng Alxuraan. Donc dafa jàng ba wàcc, mu waaj a dem si magam fee.
Moom yaay mu bokk ndey baay, foofu la añee. Donc dem ba fii rek, courant bi foofu la ko jàppee quoi, si ndox bi, waaw.
Xale bi naka la tudd?
Mouhamed Sellou Diallo.
Ñaata at la am?
10 ans la am.
Est-ce que moom yàgg na fii Sénégal?
Non, yàggul.
Kañ la ñëwoon Sénégal?
Ay at la am fi, at.
At, un an la fi am.
Un an la am fi, waaw.
D'accord. Ani yaayam ak papaam?
Papam tamit gaañu na, mais yaayam ñibbi na.
Yaayam dafa ñibbi.
Yaayam mu ngi Guinée, waaw.
D'accord. Lan moo taxoon mu bàyyi ko fii dem ca diwaanu Guinée?
Non, daf ko bàyyi fi pour jàng, parce que jàng fii la gën a yomb Fuuta foofu. Suñu Fuuta ay région mu xamante développé wu normal quoi. Amuñu école bu jege, amuñu daara bu fonctionné normal normal quoi. Moo tax mu bàyyi ko fii quoi. Léegi mu ngi jàng fii si juma Cambérène, waaw.
Lan la doon jàng, alxuraan?
Alquran, waaw. École bi daa tëj quoi, mais mu ngi doon jàng alquran bu baax a baax moom.
D'accord. Bi muy dem, moom ak kan ñoo àndoon?
Moom ak benn xale bu jigéen la àndoon, mais moom moo nekkoon, moom moo jiitoon xale bi. Moom dafa jàpp weñ bi rek yuuxu xale bi, keneen ki retourné di jooy.
Keneen ki retourné di jooy.
Waaw.
D'accord. Naka ngeen yëgee mbir mi?
Man de maa génnoon, donc foofu la ma woowee téléphone, mu ne ma ma ñëw, sama rakk bi courant jàpp na foofu benn xale pour quoi, mais xamul ndax sama rakk la. Dafa am fi benn boy bu nekk fii, moom xam na ko. Après mu ne waaw, sama rakk la. Ma ñëw, ma fekkee policier bi, sapeur-pompier yegg si na ba pare, jël na corps bi. Après ma woo magam, ñu ànd ci police bi a Dalal Jàmm ci hôpital bi.
Ñëw fekk nga mu génn àddina ba pare.
Waaw, man de fekk Waaw, gis naa ko kay.
Est-ce que jot nga ko gis foofu? Non, naka nga ko gisee, yan anam nga ko fekkee en tant que mbokkam?
Ah non, daal mooy loolu quoi, waaw.
D'accord. Yan anam nga ko, naka nga ko fekkee? Mu tëdd, dafa tëdd wala naka?
Waaw, dafa tëdd.
Lan nga yëg en tant que mbokk?
Non, boo ko gisee doo xam sax gaañ na. Pour man boo ko gisee nga yaakaar ni dafa nelaw. Waaw kay.
D'accord. Ginnaaw ba mbir mi amee, fan ngeen ko yóbbu corps bi?
Ci police la ñu jëkk yóbbu, après yóbbu ko ci hôpital quoi, Dalal Jàmm.
Dalal Jàmm.
Waaw.
Fan lañ koy denc?
Non, léegi ba ñu jot corps bi quoi, parce que mu ne il faut ñu yóbbu ko xaw ma seeti xaw ma fan la.
Dañuy def autopsie.
Waaw, ok. Léegi loolu na ay lundi résultat bi lay génn quoi, lundi.
D'accord. Yéen ñi nga xamante ni yéen ay mbokkam, ginnaaw bu ngeen jotee seen kooru mbokk, naka ngeen di def? Est-ce que da ngeen koy denc Dakar wala da ngeen koy yóbbu Guinée?
Waaw, dañ koy denc Dakar fii incha Allah, suñu amee Cambérène fii la wala Yoff, waaw.
D'accord. Yaayam yëg na mbir mi?
Waaw, yëg na ko, yëg na ko, woo naa ko.
D'accord. Bu mu ko yëgee, naka la def? Dafa jooy, naka la def?
Xam naa dafa jooy, dafa jooy, waaw kay.
D'accord. Est-ce que waxu leen lenn, comme par exemple sama doom bi ma leen koy jox dara?
No, waxu dara moom, dama ko wax rek booy bi gaañu na, téléphone bi si la coupé quoi. Ma waat ko, téléphone bi sonné ba sonn quoi, waaw.
D'accord. Tey magam bi nga xamante ni moom la fi nekkal, est-ce que yëg na ko?
Waaw, yëg na ko. Instant nii sama mbokk yëpp mu ngi si magam quoi, mu ngi fee si Baboy quoi, koñ Baboy.
D'accord. Ba mu ko yëgee, naka la def?
Moom si boppam mu ngi jooy, mu ngi jooy rek, mun waxtaan ak kenn, mu ngi jooy, mu ngi jooy rek.
D'accord. Xale bi ñi ngi doon wax que ni dafa demoon di jàng alxuraan, bi muy génn àddina mbuusu alxuraan bi moom moo nekkoon ci li nga xamante ni moom moo di loxoom. Est-ce que da nga koy firndeel, yow mi di mbokkam?
Fa dégg ma loolu, comprendre ma normal.
D'accord. Est-ce que xale bi bi muy génn àddina, mbuusu alxuraan bi nga xamante ni dañ doon wax moom la yoroon, est-ce que moom la yoroon?
Waaw, moom la yor, moom la yoroon, téere bi la yoroon, téere bi la yoroon.
Moom jàngi woon na ba wàcc?
Non, mu commencé yàggu quoi, mais ay côté Yaasi la nekk quoi. Waaw.
Ba mu doon fàttaliwaat xale bi, ban genre nit la woon? Est-ce que nekk na xale bu naan génn di foowi wala xale bu naan toog ci kër gi rek?
Non, booy bi amul benn problème, koñ bi yëpp xam na ko. Depuis papa mu gaañu, magam borom place bi bàyyi ko fii. Su demee école rek mu ngi fii toog, yeneen xale lépp day ñëw fekke ko fi. Mën nañu dem football. Des fois day dem football, mais da nga ko gis rek nga xam ne kii tamul fooy quoi, parce que du sol daal, du sol ay pantalon lay jël solee quoi. Dégg olof tamit normal normal. Waaw, dégg olof bu baax quoi. Waaw, moom kay amul fooy, amul fooy. Waaw kay.
Sëriñ daara bi nga xamante ni moom moo koy jàng, est-ce que yëg na mbir?
Waaw, moom mu ngi doon fii, ñëw na fii sànq. Waaw, moom ñëw na fii.
D'accord. Tey yan kàddu ngay dénku ñi nga xamante ne ñoom ñoo di parents yi, ndax ñu bëri dañuy bàyyi nawet di jël seen doom yi ñuy jàngale ji seen bopp? Tey lan nga leen di wax?
Ah, mais nag heureusement comprendre olof normal quoi, waaw.
D'accord. Tey lan mooy nekk sa dernier mot ginnaaw bi ñu ko jaalee bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéenay mbokkam?
Ah, dama ñaan rek sama mbokk yi yo ɓe muñño quoi, en pulaar yo ɓe muñño quoi. Waaw, yo ɓe muñño. Donc mo ɓe kadi nangu payko mum ko moƴƴa si ndiyam no arde ayna payko mum ko moƴƴa hara yaltaali. Eyyi.
D'accord, jërëjëf. Ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ko jaalewaat ginnaaw sunu mbokk jullit la.
Ok.
Jërëjëf. Ñu ko waxee woon internet bi, ñu leen di toppal rek xale bi nga xamante ni moom moo ñàkk bakkanam ci diwaanu Cambérène 2 te courant bi daal di koy maas. Ñu ñëw nag ci famille bi ginnaaw bi ñu leen jaalee ci suñu ay turu organe. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg nag ci li nga xam ne moom moo ci waxtaan wi. Sëñ bi, ginnaaw bi ñu la jaalee, ñu ziyaar la bu baax a baax, bàyyi la nga fàttali ñu sa tur.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Man maa tudd Mouhamadou Saliou Diallo. Bon, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Bon, li am fii, xale bi, man dëkkandoo laa ci kër gi. Man maay seen mag fii, ñi nga xam ne ñoo bokk kër gi. Waaye ki rakkam gaañu, dëkkandoo la. Waaye nag ñun ñoo fekkee mbir mi. Fekkee ko mooy dañu ñëw fekk sapeur jël na ko, parce que dañu ñëw retard, mais ñun ñoo ànd ba si hôpital bi. Bu ñu àggee foofu, ñu won ñu corps bi, ñu ne ko lii moo ko dal. Après sapeur pompier moo ñu won kii bi, corps bi, ñu àndal ak moom ba si hôpital bi. Bu ñu yeggee, sapeur pompier bi après jël dossier bi yóbbu ko si hôpital bi, gars yi traité ko. Après ñu génn, ñu ne ko léegi dañ koy yóbbu si morgue bi. Bu ñu ko yóbbee si morgue bi, ñu ne dañ koy defal autopsie, ñu xam lan moo yóbbu bakkanam. Après loolu lañ mën a xam, lan lañ mën a nettali si deewam. Waaye nag man li ma dégg si nu mu li kii bi nu mu ko laalee, dafa xëy fii si kër gi, fii la dëkk, fii magam fii la nekk. Dafa jóge fii ne day dem jàngi daara, parce que kii bi téere alxuraan bi ñun ñoo ko indaale, ñoo ko jëlee hôpital bi indi ko fii. Bon, bu mu demee jàngi, dafa de midi, une heure, midi et demi, une heure lay wàcc. Bu mu wàccee, dafa ñëw ba si ndox bi di taataa bi, fu taataa bi fu mu nekk. Dafa amoon ñu mu àndaloon, dañ ne moom moo nekkoon xëy na si digg bi, amoon na ku jiitu, mu ne fii am na courant. Léegi bu ñuy dëpp, moom dafa doon tourner. Bu mu tourner, dafa laal grille bi nekk foofu. Bu mu laalee grille bi nag, courant bi ak grille bi xëy na ñoo tàqaloo, affaire bi laal ko. Bu mu ko laalee, mu yuux, ñi nekk si ginnaawam ñu daw, fekk ñoom àgguñu si ndox mi. Ay xale lañu, parce que kenn ki nee nañ xale bu jigéen la, moom la àndaloon. Léegi nag xale bi yuuxu dellu si, moom mu yuuxu daanu si ndox mi. Noonu la ñuy nettalee ñun. Man mii nga xam ne fekke na, fekkewu ma ko, dañ ma ko yëgal, noonu laa ko déggee. Après si liñ doog a dem ci kii bi, ci hôpital bi. Ñu dem fa police, kii nu mu tudd, police golf. Ñu daje ak sapeur bi, muy retourné yóbbu corps bi fële si hôpital bi, Dalal Jàmm. Ñu arrêté oto bi, oto bi taxaw, ñu yéeg, ñu laajte ñun ñooy ñan. Ma ne ko man maay magu xale bi, parce que maa ngi àndal ak magam, te magam dafa xaw a sori ba pare affaire bi daf ko jàpp. Ma ne ko man maay magu xale bi. Ñu yéeg si oto bi yóbbu ko. Ah, mbir mi noonu lañ ko yëgee. Waaw, ñun noonu la demee.
D'accord. Ba nga demee ba tiim ko ci li nga xamante ni moom moo di morgue bi, ci yan anam nga ko fekkee? Est-ce que gis nga yaram bi am ay dagg-dagg? Est-ce que yaram bi am na ay xoos-xoos wala naka la demee?
Wax dëgg Yàlla, ni ma ko gisee dafa mel ni dafa nalaw, dara jotu ko. Gisuma foofu li nga xam ne dagg na si moom, gisuma ko, parce que nu mu solee woon noonu laa ko gisee si kaw kii bi, brancard bi. Dara jotu ko woon, dafa mel ni boo ko laalee rek mu yeewu, parce que mort naturelle la. Xëy na mort na kii bi nu mu dee ba konte feebarul, xëy na feebar kii bi nu mu tëddee foofu, da nga yaakaar ne dafa nalaw. Man bi ma ko tiimee, dama xam ne bu fekkoon ne nalaw rek da ngay laal rek mu jóg. Waaye nag ni ma ko gisee, man dama yaram dafa daw ba mënatuma ko xool, parce que xam naa xale bi. Man démb si guddi laa ko gëj a gis, démb si guddi. Waaye xale bi nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñii nekk fii, saa yi ñu jàppee dem julli wala mu dégg nodd, dafay dem julli. Loolu xale boobu moom, Yàlla mun ñun mun nañ ko seedeel. Xale bu ndaw la te ku jullite la. Xaw ma guma atam, mais mu ngi am naa doom bu tolloo ak moom ay âge, foofu laa ko mun a natt. Sama doom bi mu ngi am 8 ans, 9 ans, mais kooku xëy na mag na ko. Moom mun na am 14 ans, 14 ans, 13 ans, ko âge yooyu lay mun a am. 13 ans loolu la mën a am, comme 13 ans la mun a am.
D'accord. Démb ci guddi yaa ngi wax léegi nga ni gis nga ko, ci yan anam nga ko gisee? Démb ci guddi ba ngeen gisante.
Démb bu ñuy gisante, xam nga fi ñu dëkk fii, suñu robinet bi si suuf la nekk. Man bi ma koy géej a gis, benn magam dafa root ñaari siyo ndox jox ma kii, jox ko 10 dërëm pour mu dem fay, parce que man maay borom robinet bi. Mu ñëw jox ma caabi robinet bi ak 10 dërëm. Mu yor fii kii ay gerte, parce que dafa amoon benn gramme ku ñëwoon ci boutique ba di indi sarax gerte, jox ko sama doom bi, xale yi nekk fi yëpp mu jox leen. Xale bi xëy na foofu laa koy mujjee gis. Xale bu mu ñëwee dafa yor, dafa def nii, teex gerte bi ak xaalis bi ak caabi ji. Bu ma joxee caabi ji, ma ne ko: "Eh, lu tax ngeen di jël sarax gerte? Sarax gerte baaxul."
Moom man maa ko wax loolu parce que sama doom wax naa ko loolu. Te sama rakk tamit gi ma bokkal ndey ak baay jël na kii bi sarax bi, te kooku moo leen gën a mag. Nee naa ko, ma ne ko pour la ngay jël sarax gerte, sarax gerte baaxul. Loolu laay dégg si mag ñi, sarax gerte baaxul. Après mu jox ma xaalis, ma ne ko bu ko jëlee dégg nga, mu ne ma waaw, mu wàcc. Man foofu laa ko mujjee gis. Tey dama xëy liggéey, ma dem liggéeyu ma, ma wàcc ñëw tëdd. Ba may seetaan, dama doon seetaan télé, ñu woo ma, mu ne ma xale bi dafa daanu si ndox mi. Noonu laa jógee dem. Loolu laa xam si xale bi.
Bi nga déggee ni daanu na, automatiquement sa xel demaat na ci li nga xamante ni doon nga ko wax.
Waaw, parce que loolu de ñëw na si man. Mais ndax lan, xëy na foofu laa ko mujjee gis. Loolu laa njëkk a yëg si moom. Loolu laa ma fàttaliku tamit saa yu ma yeewoo di dégg ni nodd, ni may demee si jàkka, xale bi nu mu nekkee xale bu ndaw noonu lay demee si jàkka. Loolu remarqué na ma, ma xam ne xale bi ku jullite la. Loolu laa xam si booy bi.
D'accord, tey soo amoon kàddu yi nga xamante ni moom ngay dénk ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk suñu réew mi, ndax Cambérène 2 ñoom am nañu jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum ndox. Tout le temps bu tawee dañuy wax que ni ndox mi da leen di sonal. Ren mu daal di fi faat doomu aadama, ndax li ko waral moo di ab courant. Tey boo amoon kàddu yoo xam ne moom ngay dénk ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu njiitu réew.
Ah, man li may wax si fi xale bi daanoo, depuis 2006 maa ngi Cambérène, yàgg naa fi lool. Waaye fi mu daanoo noonu du ren, du daaw, du déwén. Am na 10 at bi ma xamee foofu ba léegi mu ngi inondé. Te daawaat géej nee ne lañ ko defar ba léegi ni baaxagul. Te kii bi, canal boobu, kii bi fu mu nekk ak géej bi même pas 200 mètres. Xam nga loolu xëy na Yàlla tuddee na ni xale bi dina gaañu foofu, mais dañ ko sàgganee. Wax dëgg Yàlla waroon nañ defar bi mu jaar yoon. Nee nañ defar nañ foofu, mais defar bi baaxagul. Parce que tuyau yi barki démb rek, xaw ma démb kii mën na ma seedeel, nee na ñoom ñoo ko doon débouché. Te chef de quartier bi génn ne kenn ku nekk dafay joxe pour ñu yóbbu suuf bi nekkoon foofu. Xam nga ni loolu tuyau yi moo baaxul. Bon, man loolu laa mën a wax ci kii bi.
Bi mbir mi amee ak léegi, est-ce que maire bi woon na leen wala ku nga xamante ni
Wax dëgg Yàlla nag, maire Cambérène bi, ñun ak ñoom ñoo nekkoon ci hôpital bi. Parce que man foo laa ko fekk mu taal oto ñoo ànd ba foofu. Parce que maire bi, man bi ma yeggee foofu liñ ma ne kii mooy monsieur le maire. Si laa nuyante ak moom, mu xamal ñu ne moom mooy maire bi. Te loolu moom wax dëgg Yàlla moom ñëwoon na fa te demoon na si hôpital bi. Loolu laa xam si kii bi parce que waaw, voilà, loolu laa xam si monsieur le maire bi. Gis naa ko nag léegi ñoo àndoon ba si kii bi parce que ñoom ñoo ànd ak corps bi ba police, ñu jóge foofu dem hôpital. Loolu xam naa ko si monsieur le maire.
Fan la ñu fas yéene denc xale bi? Dañ koy denc Guinée wala fii lañ koy denc?
Non, loolu ñii ñoo koy décider. Waaw, léegi dañ ne dañ koy defal autopsie parce que loolu la ñuy wax fële hôpital bi ne altine lañ koy defal autopsie. Bu altine dinañ ko yóbbu ñu defal ko autopsie, loolu la ñuy wax. Waaw, moom léegi ñii ñoo mën a décider ndax dinañ ko fii lañ koy denc wala du fii lañ koy denc. Loolu laa ci xam, incha Allah. Waaw, jërëjëf yéen tamit jërëjëf.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Sëñ bi, xale bi nga xamante ni tey ñàkk na bakkanam ci ndox mi nga xamante ni moo taawoon fii ci koñ bi.
Macha Allah.
Lan nga doon ci moom?
Man magam laa.
Lan ngeen bokk?
Mooy maanaam doom ndijaay ak doom bàjjen. Man sama papa mooy ndijaayam, yaayam mooy sama bàjjen. Waaw.
Bi nga yëgee li nga xamante ni xew na tey?
Non. Metti na ma ba fa mettit mun a yem, metti na ba fa mettit mun a yem. Su ma sañoon keneen mooy dem waaye du moom, parce que xam naa ko, amoon naa yaakaar bu bari ci moom.
Kañ ngeen mujj gisante yéen ñaar?
Non, man bi ma ko mujjee gis yàgg na, parce que bu mu ñëwee fii ba léegi nekkul xale buy dox, mu ngi ci magam yi. Loolu lañ ko jëlee dëkk ba indi ko pour mu jàngi alquran, te loolu la topp. Bu demee jàngi wàcc ñibbi si place magam bi, loolu rek mooy liggéeyam. Liggéeyul dara, jaayul, yelwaanul, deful dara. Nekkul xale buy dem di yelwaani, jamais. Magam moo ko indi pour mu jàng alquran. Ci imam Touré lay jàng ci juma bi, te papam si ginnaaw juma bi noonu la yoroon place. Pa bi daaw presque heure bi la gaañu daaw. Donc xam naa lii xëy na Yàlla rek moo ko buggee nii, mais kenn yéenewu ko ko fu mu ne nii, kenn yéenewu ko ko. Te xale bi xale bu baax la, xale bu baax la. Du fii du dëkk ba, ñépp ko koy seedal, mag ak ndaw ñépp koy seedal. Amul kenn ku mu mus a jotal. Ndax man mi wax ak yow, sama yaay daa bugg xale bi ba ni sama yaay nelawee, Lépp lu muy yónni, xale bi lay yónni. Loolu mun naa ko seede ci xale bi.
Dégg na la léegi nga wax ni yéen a ngi pare pour dem seeti monsieur le maire.
Waaw, loolu.
Lan ngeen bëgg bu ngeen demee ngeen waxtaan ceeg monsieur le maire?
Mooy maanaam kon ke fekke na mbir mi, moom monsieur le maire, kon ke fekke na mbir mi te ñun fekkewuñ ko, ñu jëm ci moom, waxtaan ak moom, xool lan mooy réaction mam ak ni mu ko fekkee, ñun tam ñu wax ko li ñu xam. Loolu lañ bëgg. Xamuñu saa këram, moom la ñuy laajte nii léegi. Ma ne ko fan mooy këram, parce que man maa ngi dëkk ba unité 15, man Parcelle unité 15 laa dëkk. Donc fa laa jógee ñëw léegi. Sama mag bi mu ngi dëkk Cambérène, côté ju si ginnaaw jumaa ji fële. Donc ñun ñoo ànd ñëw. Dañuy dem ci monsieur le maire pour waxtaan ak moom lu mu fekkee, ñu xamal ko ne tamit xale bi ay paramam ñu ngi fii, nekkul xale bu ñëw fii ci mbedd bi di yelwaan, jamais. Loolu bu ko kenn xalaat. Day jàngi alxuraan, wàcc ñëw ci magam yi, jaayul jëndul, jàng rek moo ko fi indi. Loolu lañ mun a wax ci moom, waaw.
Lan mooy sa kàddu yu mujj?
Mooy maanaam ñaan waa Cambérène wala waa autorité yi ñu dimbali ñu ci courant yi ak ndox mi, parce que toujours nga gis poto lampe boo xam ne mu ngi taxaw, tàkkul, fayul. Loolu du jaadu. Donc voilà, poto boo xam ne éliminé nañ ko sax, boo moytul li des ci moom courant rek moo des foofu, mais poto bi existé wul, xam nga. Parce que amoon na bu mel noonu sama buntu kër man 15, ñun ñoo woo Senelec ba mu ñëw dindi ko ba ñu cimenté foofu, parce que man maa ngi foofu ak sama njaboot. Donc fii tamit noonu la war a demee. Nañu dimbali fépp foo xam ne am na poto boo xam ne éliminé nañ circuit bi, ñu dindil ñu ko ci kaw tali bi, ñu dindil ñu ko ci ndox mi fu muy taa, parce que mënuñu tàggoo ak ndox mi, mënuñu tàggoo ak courant bi tamit. Mais nañu dimbali ngir Yàlla, ñu defaral ñu ba nga xam ne courant ak ndox du rey doomu aadama, parce que loolu mun na nekk. Am na dëkk ñu gën a bari taw te courant reyul, ndox reyul. Donc lii bu amee, xëy nangu nañ ne dogal Yàlla la, parce que tey la ko Yàlla war a moomee, munuñ ci dara. Même bu nelewoon fi muy ne, fi mu tëdd, bu fi mu nelawee, su Yàlla tuddee ne tey la, tey la, tey lay yem. Loolu kenn du ko bañ. Mais nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ndox bi li muy reyee nit ci courant, loolu càggante bokk na ci. Parce que courant bu amee nga éliminer poto bi wala poto bi jeex, dañu war a dindi loolu, parce que xam nañ ne bu tawee ci kawam sax ngay jéggi, mun na am musiba, te ñaanuñu ko. Xale bi du moom rek moo doon ñëw. Su bu doon yeneen xale yi topp nañ, munoon nañ nekk ñett ba ñeent, parce que du moom rek moo doon ñëw. Li ñuy yuuxee ne courant am na fii la, xale yi daw wàññeeku, moom mu daanu ci biir ndox mi. Donc métti na torop.
Fan ngeen jàpp pour denc ko?
Non, loolu dañuy waxtaan ak ñun famille bi, dañuy waxtaan. Bu ñu paree ci li ñu wax ne hôpital bi nee na dañ koy autopsie, xam naa ne autopsie bi du yàgg, parce que xale bi nekkul ku feebar, nekkul koo xam ne doxandem la, dañ koo yore ci loxo yu baax moo ko yor. Donc ay magam ñu ngi fii, ñi mu bokkal ndey ak baay, xam nga. Donc loolu yëpp yaakaar naa mun naa bañ a indi jafe-jafe ci mbir mi, ba nga xam ne buñ ko jotee ñu décider fu ñu koy denc. Ñun na daaw ñu presque li ñu Yàlla wax ci alxuraan mooy nit ki bu gaañoo, fi ko Yàlla moomee foofu la suufam nekk. Ñun ñi gaañu ci ñun yëpp presque daaw ñu delloo, dañuy denc fii, parce que fii lañ bokk, ci dëkk bi lañ bokk. Am na ñi nga xam ne am nañ fi 40 ans, am na ñi nga xam ne fii lañ juddoo. Donc kenn mënuñu séparer ak Sénégal. Loolu na bu amee, munoo ne dangay gàddu neew di delloo ba Guinée. Ñun fii la ñuy denc bu soobee Yàlla.
Ñu ngi leen di masawu.
Incha Allah.
Di leen ko jàll bu baax.
Waaw, jërëjëf, jërë ngeen.